ASID TV, la chaîne des patriotes.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne saay su nekk yéen a ngi saxoo di teewlu di seetaan seen chaîne bi di ASID TV, la chaîne des patriotes. Tey nag dañu dalal suñu benn gan, ñu koy wax doomu dëkk bi, bàyyeekoo fële sa Pikine. Ñu ngi lay dalal si ASID TV.
Waaw Mamadou, maa ngi leen di nuyu yéen waa ASID TV, di nuyu ñi seetaan ASID TV ñëpp.
Doomu dëkk bi. Ràññee nañ la nag si internet bi lool. Particulièrement nag Facebook bi.
Waaw.
Gis nañ ne yow daanaka si xeexkat yi nga bokk si réewu Sénégal.
Ci laa bëgg a bokk.
Macha Allah.
Ci Ci xeexkat yi laa bëgg a bokk.
am na solo.
Waaw, pour libérer Sénégal. Bëgg naa ëllëg samay doom bu nu màggee xam ne seen papa doon na taxaw, même bu fekkee ne benn bés la, pour xeexal ko dëkk bi quoi.
Bon, sortie Ousmane Sonko bi. Nan ban jàngat nga si am?
Jàngat bi ma ci am du lenn lu dul li ci ñëpp am. Bi ci njëkk mooy ñoom waxuñu ak ñun, mooy ñi génn ñëpp doon défendre Macky Sall, waxuñu ak waa Sénégal. Il faut gars yi xam loolu.
Ñi génn di wax ak waa Sénégal.
Xam nga dañoo génn def conférence de presse. Di wax ak journaliste yi. Mais dañoo signaler gauche jàdd droite, parce que du ñun la ñuy waxal. Ndax ñun gëm ñoom xam nañ ni gëmuñu leen.
Sonko kan lay waxal?
Non, Sonko ñun lay waxal. Mais ñoom ñi nga xam ñoo ñëw def riposte, waxuñu ak ñun. Opinion internationale lañ doon waxal. Waxuñu ak waa Sénégal parce que xam nañ ni ñun déglu ñu leen, Ousmane Sonko la ñuy déglu. Ñoom xam nañ ni Sénégal gëmatuñu leen. Donc bu ñuy wax di làkk ay tubaab, te Sénégal amul kuy sénégalais bu déggul olof. Ñu war a wax ak nit ñi olof bu fekkee ni olof kese moo leen ñor. Mais ñi ca kaw lañ doon waxal, ñeneen jiite tubaab yi lañ doon waxal, mais waxuñu ak sénégalais yi. Li tax ma wax loolu, complexe bi dafa bëri ci way politiciens yi nekk Sénégal, dañu complexe. Tey Senghor bi mu nekkee président Sénégal, Diawara nekk président Gambie, Senghor bu fu mësaan dem, ñoom ñaar ñëpp dañuy am interprète, te pourtant ñoom ñaar ñëpp dégg nañ olof. Nga xam ne complexe bi dafa yàgg, complexe bi xool dafa yàgg. Nan nga mën a nekkee sénégalais, kee nekk gambien, yéen ñaar ñëpp ngeen dégg olof, yow nga wut interprète, ki ci des ut interprète? Dañoo yàgg a nax, dañoo yàgg lëndëmal xel yi. Loolu nag la Ousmane Sonko ñëw dindi. Ousmane Sonko buy def discours, bu ngeen xoolee olof bi ci lay gën a focaliser wu, ndax ñi muy waxal dégg nañ olof. Tey boo ñëwee ci Mimi Touré, moom moo war a bañ ñu koy def loo sale boulot, parce que man Mimi Touré bi muy door a génn bokk na ci ñi ma gënoon a naw ci moom. Mimi Touré laa njëkk a naw ci politicien, barke alxuraan. Amérique la jógee, Macky Sall indi ko ci dëkk bi, def ko ministre de la justice. Te ku ne xam na ni jigéen bu nekkee ministre day am jeexital. Jigéen lépp lu mu jiite dafay am jeexital. Macky Sall ñëw def ko ministre de la justice, mu def ci liggéey. Macky Sall bëgg koo dàq parce que xam na ni amul base politique. Mu bëgg koo dàq, moo tax mu ne ko demal élection. Macky Sall bi muy wax Mimi Touré pour mu dem élection jàkkaarloog Khalifa Sall, Macky Sall bu demoon Grand Yoff ak Khalifa Sall, Khalifa Sall gañe ko. Mu yóbbu Mimi Touré ba pare ni leen képp ku nu gañe sa commune dinaa la dàq. Mimi Touré liggéeykat la, mais du politicien. Macky Sall bi mu xoolee xam ni kii mënta am benn nit, mu yóbbu ko élection, mu dem mu ñëw limogé ko. Bi mu ñàkkee def ko limogé. Foofu la ko waroon bàyyee, parce que moom xam na li nekkoon ci moom. Moom Mimi Touré xam na ni liggéeykat la, xam na ni jàmbaar la, xam na ni gëm na dara. Bi ko Macky Sall limogé 2014 la waroon xam ni kii gëmul liggéey, politique la gëm, mu bàyyi. Macky Sall naxee ko, def naa haut conseil.
Mooy fu mu yóbbu Idrissa Seck léegi.
Voilà, yaa ngi dégg, mu yóbbu ko conseil économique et social. Idrissa Seck ñëw mu jëlewaat ko fa. Ay sale boulot rek la koy liggéeyloo, parce que xam na ni fi àddunaam dootu ci demat élection. Mimi Touré dootul dem élection, moo tax mu nangu sale boulot yi ko Macky Sall defloo mu koy def. Te déjà Sénégalais bu seetaan vidéo bi bëggoon Mimi Touré, bañ nga ko, boo ko bañoon gën nga koo bañ. Kooku kan lay demal élection?
Mais si loolu, est-ce que nekkul kon Ousmane Sonko moo yor agenda réew mi?
Parce que
Parce que tey Ousmane Sonko bu waxee, réplique yi tàmbali, ñëpp génn di wax. Maanaam dafa mel ni moom gouvernement bi, Ousmane Sonko dafa yor seen agenda.
Xam nga li ci njëkk mooy ñoom ñoo war a bàyyi riposte. Ñoom riposte bi la ñu war a bàyyi, parce que ñun li ñu war a xam, ñoom dañ ñu ko war a yombalal, ñun ñu xam ko. Ndax tey mënoo am benn budget communication bu toll ci 24 milliards 800 et quelques, presque 25 milliards nga am ko budget communication, te ñoom lépp lañ ñuy nëbb. Dañ ñoo naxa naxa nax, xam nga, ba ñu muus quoi. Tey nii ñu mel, ñun nii ñu mel, ñoom ñoo ñu ko def. Wallaahi, ñoom ñoo ñu nax, nax ñu, nax ñu, xam nga, ba ñu muus quoi. Ñoom ñoo ñu naxa naxa nax ba ñu muus. Ousmane Sonko ñëw yee xel yi, parce que gis nga dëkk, pour nga développer ko, xam nga, boo nee éducation, ni santé, sécurité, tant d'autres, li ci topp, li ci topp, dund beeg yépp. Mais balaa loolu da nga naan réveil des consciences ba pare, parce que tey boo amul xel dof doo jàng. Ñu jégal ma ci wax ji. Soo muusul mënoo tekki dara ci réew mi. Soo amul xel mënoo tekki dara ci réew mi. Ousmane Sonko ñëw ni réveil des conscients, ñëw wax ñu ñun ñooy ñan, gëmloo ñu suñu bopp. Lii moo tax ñu topp ko de, parce que sénégalais boo gis am na luy nelaw ci moom. Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa yee loolu. Tey boo xoolee li leen utaleeg ñoom benn, Ousmane Sonko mosoo koo dégg muy campagne nga dund bi dafa seer, ay dund bi dafa seer, ay mosu koo campagne. Ablaye Wade loolu la campagne, Macky Sall loolu la campagne.
Te man li ma si jaaxal, ñoom bu ñu répliquer di génn, lu si bëri da ngay dégg seen biir kàddu ñuy wax Sénégal neexul, dund bi dafa cher, dinañ def nangam. Boobu ba léegi wax rek la ñuy def. Loolu tam xaw na doy waar de.
Xam nga loolu la ñu xam, moo tax nit mënoo def lu dul li nga xam. Bu fekkee ne yow diggee rek nga mën, noo diggee rek ngay def. Ñoom dañoo doon budget 24 milliards 800 millions ak lu teg, war di ñu communiquer, ñu war sénégalais yi di xam en temps réel lépp lu gouvernement bi di def, liñ ci war a xam, ñoom ñu koy wax. Mais duñ ko def. Bala ñuy mën a génn, ñun bala ñuy xam ni gouvernement Sénégal am nañu gérer communication rek, Ousmane Sonko dafa génn. Te tey waxoon na fi ni ñu ngi naan ma naa wax, naa wax, dañ maa jox liggéey moo tax ma noppi. Te ñoo bàyyi, ndax su ma waxee ñoom ñëpp ay génn di ma tontu. Fi mu toll nii 2 weer yi yëpp, benn émission 3 heures temps bi mu def, ñoom dinañ ko tontu ñaari, parce que da leen a xam.
Mais laata loolu, gis daan nañ dégg Ousmane Sonko naan ñoom bu ñu kiiwee rek jigéen lañ may indil mu tontu ma.
Parce que xam nga lan moo tax? Jigéen dafa kii, dafa sensible. Jigéen pour mu nax, pour mu maanaam pour mu xëcc moroomu jigéen dafay yomb. Jigéen la ñuy indi. Xam nga mu ñu indi jigéen? Tey jigéen lu mu wax moroomu jigéen da koy gëm, parce que jigéen dañoo am solidaire nag ci côté boobu. Tey bu ñu gisee ñuy néewal doole benn jigéen rek, tey boo romboon fii léegi gis ñuy néewal doole benn jigéen, moroomu jigéenam dañoo taxaw. Donc du ñu indi góor. Nee naa la sortie yi ñu def nii defuñu ko pour ñun, xam nañ ni gëmuñu leen. Wallahi tubaab yee tax ñu def ko, pour gën a gàkkal Ousmane Sonko, gën a wan ni Ousmane Sonko gëmul institution. Dañ ko bëgg a salteel ci kaw. Du ñun, ñun gëmuñu leen. Wala déggoo ma? Ñun gëmuñu leen. Ousmane la ñu bëgg a gàkkal, moo tax ñu def communiqué boobu noonu. Mais du ñun la ñuy waxal, wallahi du ñun la ñuy waxal.
Waaw, ginnaaw bi nga xam ne waa Benno Bokk Yaakaar génn nañ def réplique, gis nañ ne tam magistrat itam génn nañ def réplique tontu Ousmane Sonko.
Ñoom nee nañ Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko moo tax ñu génn def kii bi.
Réplique ba.
Tey jii nii ñoom duñu ay politiciens. Li leen njëkk a tënk rek mooy politicien moo wax. Ñoom nee nañ duñu ay politiciens, donc lan lañ ciy wax? Waxi politicien la. Ci biir wax ji sax mi ngi naan te politiciens yi li ñu tuur deret dafa bari, li ñuy tuur deret dafa bari. Yow nee nga doo politicien, yow magistrat nga. Nekkoo politicien. Waaw, mais lu tax politicien wax nga koy tontu? Justice bi nga xam ni Ousmane Sonko la ñu wax ni moo ko attaqué, Ousmane Sonko respecté wul institution. Pourtant Macky Sall aussi respecté wul institution.
Maître El Hadji Diouf tam gis nañ ko Def réplique.
Xaaral. Xaaral ma, avant may ki ñëw ci guignol bi, damay ñëw wax ci ki Macky Sall ba pare.
Magistrat yi. Macky Sall.
Ndax tey CEDEAO mun tënk ñun ñu ci bokk. CEDEAO Moo permettre woon Macky Sall pour mu jëlee Yaya Jammeh Gambie. Moom CEDEAO. CEDEAO mi ñu tënk moo tax Macky Sall embargo Mali. Moom CEDEAO. CEDEAO boobu moo génn daaw 2021 jox état bu Sénégal délai 6 mois pour ñu dindi parrainage, parce que nee nañ ñun amuñu ay matériels yoo xam ni war nañoo mën a saytu parrainage, ay signature. Donc jox ñu délai 6 mois, Macky Sall respecté, deful loolu. Te tey bi Mimi Touré génnee, gën na confirmer loolu. Ni leen dem leen imposer, dem leen ngeen ut ay signature, parce que loolu mooy am, parrainage bi dafay am. Kon est-ce que Macky Sall gëm na loolu, gëm na institution? Tey bu tënku woon ci CEDEAO, li CEDEAO wax daaw, du ñu fi dindi parrainage. 2019, 27 dossiers moo am ci parrainage bi. 27 dossiers. Opposition bi ñu éliminer leen 19 sur 27. Loo xam ni gëj na depuis 1988. La loolu gëj depuis 1988. La lii gëj a am, cinq candidats ñoo dem élection. Cinq candidats ñoo dem élection.
Te loolu sax dégg nañ jamono yooyu Boun Abdallah Dionne moo fi nekkoon, wax na ko sax.
Loolu ndax gëm institution la. Kon Macky Sall gëmul institution. Donc bu nu diaboliser Ousmane Sonko, mënuñu koo diaboliser. Nit yee ko gëm. Nit yee ko bëgg. Nit yi ñoo yeewu léegi ci nax yi ñi nax depuis 1960. Politiciens yi xam nañ di nekk ci nguur, mais ñun population bi ñoo yee xam nekk ci nguur. Da leen di saaga. Xam nga lu gën a bon? Kaay ma jiite leen. Xam nga la moo gën a neex? Kaay jiite ñu, comme ni ñu Ousmane Sonko def. Ousmane Sonko waxul kaay ma jiite leen. Ousmane dafa ñëw di ñu fàttali suñuy valeur, di wax ñun ñooy ñan, di ñu wax suñuy ressources, ba loolu leer suñu bopp yi, ñun ñu décider ko kaay nga jiite ñu. Donc kaay nga jiite ñu moo gën kaay ma jiite leen. Tey jii nii, Me El Hadji Diouf addunaam dootu ci demat élection, Mimi Touré addunaam dootu ci demat élection, Macky Sall day def remaniement. Moo waral ku nekk di tëb di dal pour bëgg Macky am fu mu la teg. Mais ak lu mën a xew, ñun nañ xam ne 2024 di ci des matul 2 ans. Macky Sall dafiy jóge. Li tax ñuy waddi waddi nag, ku ne di tëb di wax, wallahi bis bu Ousmane Sonko nekkee président Sénégal, lépp luy njuuj njaaj, lépp luy sàcc dafiy jóg. Ndax loolu moo tax ñuy tëb di dalan, parce que xam nañ ni ku sàccul fii ak 2024, sàcc day jeex ci réew mi. Moo tax ku nekk di wax, di wane sa bopp pour Macky Sall gis la, xam nga am fu mu la teg. Mais Macky Sall gëmu leen sax ñoom, parce que xam na ni dee na. Ku mënta contrôler Dakar, nan ngay contrôler Sénégal? Macky Sall mënta contrôler Sénégal ndax mënta contrôler Dakar. Donc nit ñi yeewu nañ. Et may profité aussi di wax jeunesse bi nañu gën a conscient, ndax génération bu ne 10 ans la, génération chaque 10 ans la. Ay Thomas Sankara, Patrice Lumumba, ay Martin Luther King, ñooñu bii moo nekkoon seen génération, mais dañoo dépassé seen génération. Comme Yàlla indil nañu Ousmane Sonko, nañ ko téye, ndax man su ma amee 30 ans, xool ba sama génération jàll, damay am 40 ans. Boobaa sama njaboot laay tal. Dootuma tal ay vidéo, dootuma tal wàcc di xeex. Ousmane Sonko, Yàlla moo ñu ko indil, te Yàlla moom la faral. Wallahi billahi, barki Alxuraan. Fi ma ko teg mooy dafa ñëw di ñu wax dëgg, te Yàlla moom dëgg. Yàlla mënul gis kii moom kii def dëgg, di wax dëgg, mu koy teg, te dëgg di alalu Yàlla, di ànd ak keneen ku waxul dëgg. Te Yàlla xam na ni ñii nga may waxal ñëpp duñ ay waxkatu dëgg, en commençant par Macky Sall. Ndax Macky Sall waxuñu woon lii, daf ñu wax ni ñu bu ngeen ma jàppalee ba ma nekk président, dinaa wàññi dund bi, jafe-jafe yi Sénégalais yi dinaa ko dindi. Ba loolu jeex. Malheureusement, tel n'est pas le cas. Tey diggante 2012 jàpp 2015, Macky Sall mu waroon na fi mën a régler jàngu xale yi, waroon na fi mën a régler faju bi, waroon na fi mën a régler sécurité dund bi ci 3 ans wala 4 ans maximum mun na ko. Stade Diamniadio ak Nu mu tudd arena bi, ay stade làmb, kenn waxul baaxul, ay TER bi, kenn waxul baaxul, amul kuy génne baaxul, mais dañ ni priorité d'abord.
Kon du priorité.
Non, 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 pour moment bii du priorité. Xam nga la moo tax? Bi mu nekk président, dafay fekk 6500 école mbaar, 6500 école mbaar, école bu ne 5 millions moo koy tabax, équipé ko. Donc 6500 école mbaar yooyu, pour nga defar ko ba école mbaar jeex Sénégal, 3 milliards 250 millions la, école mbaar jeex Sénégal. Comprendre nga? Mu ñëw fekk fi 600 médecins yu nekk en chômage ak 2500 sages-femmes. Mu am 1000 milliards def ko ci TER bi. Te moment boobu TER bi du priorité, ndax am na beneen train bleu bu fi nekkoon. Man gare bi suñu buntu ko la nekk, chaque jour muy yóbbu seen gars yi, di yóbbu, di transporter ba 23 heures, daan liggéey. Daan dem ba Thiès. Kañ nga gëj gis bi Macky Sall ñëw ba léegi train bi demul Thiès, dem ñaa yeggul sax Diamniadio. Yaa may dégg? Donc mu ñëw am 1000 milliards def ko ci TER bi. Te moment boobu, wax naa la ko léegi, Sénégal am na 2500 sages-femmes yu nekk en chômage ak 600 médecins. Tey hôpital bi mu tabax Touba ci 1000 milliards yooyu mu def TER bi, hôpital bi mu tabax Touba, 40 milliards la ñu wax lañ ci def. 40 milliards yooyu, 14 régions yëpp mën na am hôpital bu toll ni hôpital Touba.
Ah bon?
40 milliards multiplié par 14 daf la jox 560 milliards. Donc 560 milliards, 600 médecins yi nga xam ñoo nekk en chômage dinañ mën a liggéey. 14 régions yëpp am hôpital bu toll ni bu Touba bi.
Mais ndax chiffre Macky Sall jar naa gëm? Parce que Macky Sall, lu mu lay wax ci chiffre ak après li ñuy gis du doon benn de.
Xam nga, bi mu toogee RTS 2 wax na ko, parce que nee na autoroute à péage bi, li ci Ablaye Wade def du dëgg, nañu bàyyi di gonfler ay. Moom moo ko wax RTS 2 avant moo nekk président. Tey bi ñu ñëwee tey, boo xoolee Laman Express, mooy TER bi jógee Genève ak France. TER boobu ñoom 1500 milliards lañ ci def. 230 kilomètres la ak 45 gares, ñu def ci 1500 milliards. Yow, ñun suñu TER 36 kilomètres la, 14 gares, ñu bëgg ci def 1000 milliards. Est-ce que loolu xel nangu na ko? Donc li mu waxoon Ablaye Wade ci autoroute à péage bi, moom loolu la def.
Ba ci stade bi sax.
Mi ngi noonu. Xool, boo xoolee stade yi ñu ko comparé ay Côte d'Ivoire, ay Maroc. Xoolal, ñooñu ñoo ko ëpp place foofu. Te ñooñu ñi kii Maroc dañoo bëggoon organiser coupe du monde. Donc kon stade boobu ñu xalaatoon pour organiser coupe du monde, est-ce que suñu stade bi war na ko gën a cher? Ñu liggéey ko ci 17 mois. Déviation yi nekk suñu koñ 2014 la, tali yoo xamante ni matul sax pour ñu yeggale ko lépp lépp. Boo ko bëggee def, matul 500 mètres. Li des biir ginnaaw raay ci tali yi pour ñu liggéey ko matul 500 mètres lépp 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 boo ko boolee. 2014 ba léegi mënul yegg. Kon xam nga ñoom bu ñu bëggee liggéey dinañ liggéey, xam nga bu ñu bëggul liggéey dinañ liggéey. Pavé yaa ngi fa, suuf saa ngi fa. Da ngay gis ñu toog semaine duñu xëy si. Te stade bi 17 mois lañ ko liggéey, 17. Suñ bëggee liggéey dinañ liggéey, suñ bëggul liggéey duñ liggéey. Tey boo ñëwee ci, yaa ma koy laaj léegi. Guignol bi.
Maître El Hadj Diouf moom tam gis nañ ko mu génn.
Kooku lan
Ba pare ñun yéen jeunes yi sax la gën a taxé ne ay terroriste ngeen, Sonko terroriste la.
Waa ñun.
Wax wax yi ñaaw.
Ñun bëgg nañ.
Pourquoi moom heure bu génnee rek wax yi ñaaw lay wax?
Parce que loolu la xam. Wax naa la ko léegi, nit doo wax wala nga def loo xamul. Tey Ousmane Sonko ñaawul, jikkoom ñaawul. Ñi mu seqal langue politique bi, ñoom la seen jikko bon ba ku ñu waxal dañuy jël seen jikko étiquette la ko. Mais ku ne xam na ne Ousmane Sonko, gis nga, révolution combat à vie la. Révolution combat à vie la, te indépendance on l'arrache. Tey yow boo ma jàppoon jàmm, ma nekk sa surga, sa intérêt dafay nekk ci man, doo ma libéré mukk fii ak doo ma bëgg. Même su ma la ñaanee indépendance da ngay bañ. Te jaam yàgg na nag, ah. Ndax 1960 bi ñu amee indépendance, soi-disant indépendance, bi ñu nee am nañ ko, ñu teg ci at 1961, paa yi nga xam ne ñoo nekkoon kër tubaab bi di lekk desit, affaire bi dafa metti ci ñoom, amatuñ desit bu ñu lekk. Ñoom dañoo génn ni Colonisation warul jeex parce que sonn nañ. Kon jàmm, xam nga yàgg na. Yow ñu may la indépendance un an, desit tubaab bi nga doon lekk, nga ne léegi il faut ñu coloniser waat ñu parce que métti na ci ñun. Kon xam nga jaam yàgg na.
Yàgg na.
Tey boo ñëwee ci Maître El Hadj Diouf, moom war na xas kenn ci viol. Sénégal ñëpp war a xase ci viol ba mu des Maître El Hadj Diouf. 2012 député la. Dem France mission pour bateau le Joola, ñu jiiñ ko fa agression sexuelle. Jiiñ ko fa viol. Condamné ko 6 mois. Viol lañ ko jiiñ. Xam ngeen lu mu wax? Gouvernement Ablaye Wade ñoo ma complot.
Loolu la doon wax de.
Ni dañ koo complot, gouvernement Ablaye Wade ñoo ko complot. Yaa xayti, Ousmane Sonko amul droit ni dañ ma complot, te xam nañ dañ ko complot. Kon kooku looy wax ak moom? Koo xam ne bu génnee dafay xase mayax, muy wax ay raay mbelle, xam nga yooyu ci mag am ñetti soxna, am ay doom. Xanaa bu nekkatul yow sax nga respecté sa jabar, respecté say doom, xam ne mag nga. Bu dee ne serait-ce une fois nga wax ko sax lu baax, boo deewee ñu mën, parce que fii boo fi deewee ni nga mel rek lañ lay estaté.
Te tamit moom seetlu nañ ci moom que ne génnam saay su nekk du Ousmane Sonko kese lay xas, day xasaale sax ay waa Ànd Sàmm Jikko yi, xas imaam yi, xas yenn sëriñ si, jël ay propos sëñ Muntaxa di ko déformé waat, di wax loo xam ne sëñ Muntaxa waxu ko tamit. Loolu ban jàngat nga si am?
Sëñ Muntaxa, le père de la nation, ñu ngi koy nuyu. Di ko joxaat wàccuwaayam. Kooku man nga jéggal ma, mais du ma ko tudd sax di tudd ay El Hadj Diouf. Man du ma wax sëñ Muntaxa di wax El Hadj Diouf. Kooku moom dee sax moom ko gënal. Question boobu moom dimbali ma ci rek. Parce que man xalaatuma suma àdduna di tudd sëñ Muntaxa, parce que yàq nga côté boobu. Mun naa ci wax leneen, mais comme sëñ Muntaxa dugg na ci, du ma wax sëñ Muntaxa di wax El Hadj Diouf. Waxal beneen.
Jërëjëf doomu dëkk bi. Gis nañ ne tam mbirum Adji Sarr, Ousmane Sonko, jamono yi bi si Ousmane Sonko génnee, Adji Sarr, waa Jeune Afrique jël ko interview, wëlbatiku Ousmane Sonko tamit génne si entretien Walfadjri wax si. Gis nañ ne mbir mi yëkkatiwaat nañ ko, ndax ki nga xam ne moo yoroon salon ba nga xam ne Ousmane Sonko fa la doon dem di massage, muy Sweet Beauté, convoqué waat nañ ko mardi. Loolu tam ban jàngat nga si am?
Xam nga mooy moom li mu leen wax, li mu leen waxoon rek. Parce que moom heure bu génnee xam nga gars yi génn. Donc nañ ko yëkkati, parce que moom moo génn mu ne Macky Sall day politiquer dossier fële Casamance. Ousmane Sonko wax na ko. Ne Macky Sall dafay politiquer histoire bi am Casamance.
dossier
Bi mu ko waxee àjjuma, lundi lan nga gis? Opération. Nee nañ du ñu bàyyi fekk récupéré wuñu lépp luy base rebelle bu nekk Casamance. Kon tey bu ñu génnee yëkkatiwaat dossier bi, da ngay xam ni Ousmane Sonko la rek. Ousmane Sonko li mu wax tey nekkul président, mais moom mooy dogal. Ndax bu génnee damaa bëgg, yow ki bëgg procès. Ñoom ñëpp dañuy bëgg nañ procès. Mais nan dem. El Hadj Diouf xam lu mu bëgg, li tax mu yàkkamti procès bi, ku mu dàggasanteel. Te Ousmane Sonko du moroomam bu muy dàggasanteel. Tey Ousmane Sonko ba taxawee ci kanam baro bi, El Hadj Diouf dina taxaw. Bu taxawee, ku mu dàggasanteel lay bëgg, te Ousmane Sonko du moroomam bu muy dàggasanteel. Xam nga, donc niñ ci yeewu nañ ci seen yi ñuy def. El Hadj Diouf ñàkk a maandu moo ko boole ci dossier bi, dossier boo xam ne yoonam newu ci. Yéen nee ngeen ñoom dañoo bëgg ci génn ci dossier bi. Yow El Hadj Diouf ñàkk a maandu moo ko dugal ci dossier bi nga xam ni mooy dossier Adji Sarr bi. Tey nee nañ am nañ preuve contre Ousmane Sonko. Billaahi, barki alxuraanul karim, El Hadj Diouf maandoowul noonu.
Bu ko amoon génnee ko kon.
Bu ko amoon génne ko. Ñii buñ demee ba affaire bi jaral leen ñu jël benn bopp Ousmane Sonko dagg ko ak ku yar sol yaram mu neen di ko monter. Kon ñooñu yaa xeeti, bu ñu amoon preuve duñ ko génnee bu yàgg. Amuñu ko, maandoowul noonu. El Hadj Diouf maandoowul noonu. Am dossier Ousmane Sonko, koo xam ne yow bu la joxoon paaka pour nga rey ko, doo takk ay bëtam ñi nga koy rendee mu lay xool. Kooku di nga am lu koy rey te doo ko génnee. Bi ñu ko bëgg, bi ñu bëggee génnee vidéo yi ci kii kilifa.
Kilifa kan moo génne vidéo yi ba léegi kenn xamul. Kilifa dañ ko jàpp, jàpp Thierno, ñu fuité ay vidéo yoo xamante ni mi ngi ko doon wax ak Thierno. Kan moo fuité vidéo yi? Buñ amoon leneen ci Ousmane Sonko, noonu lañ koy génnee. Man maa la wax lii, barke Alxuraan.
Ndax loolu kon tamit état Sénégal nu ñu xarañee ci enquête ak suñu police bi, gendarmerie, nu ñu xarañee ci enquête mbir, ba léegi gis nañ ne mbirum Ousmane Sonko, Adji Sarr leerul. Kon est-ce que Macky Sall moom du moom la neex dossier bi ñu koy traîner nii, ñàkk leer Macky dossier bi? Est-ce que nekkul tey bu bëggoon mu leer tey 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 day leer tey?
Moom moo ko wax, moo ne am na dossier yoo xam ne maa ci teg sama conc. Kon xam nga loolu jeexal na lépp. Moom moo ne am na dossier yoo xam ni maa ci teg sama conc. Nit koo xam ni buñ ko naree tëj mu jur mu taal loolu nar a taal réew mi, dama ciy teg sama conc. Moom moo ko wax. Pour wane leen nguur guy jeex nu nekk lay jeexee, secret yëpp dafa wili pandewu.
Doomu dëkk bi, defe naa Pikine nga dëkk. Gis nañ ci Facebook bi nag da ngay xeexal sa dëkk Pikine ci lu bëri bëri bëri.
Waa ndax
ci inondation bi ràññee woon nañ la ci lool.
Ndax
Pikine luy seen problème?
Bëri na.
Bëri na lool nag de, mais dañu bëggoon nga may ñu ci tuuti rek.
Bi ci njëkk mooy Pikine ñu ngi ko créé en 1952. Pikine moo jur Géejawaay. Géejawaay 1967 la. Parcelle, Banque mondiale ak état Sénégal ñoo ko teg pour désengorger centre ville bi. Pikine tey boo demoon ci armeel yi, néew yi fa deewul 1960, boo leen yee dañuy jubal seen kër direct ndax ñàkk changement. Pikine li ñuy jooy bëri na, sécurité, rawatina Ginnaaw Raay bi nga xam ne fa laa dëkk. Déjà ñetti entrée moo am Ginnaaw Raay Sud. 2014 ba léegi chantier baa ngi fa, mënul fexe ba pare.
Chantier wu lan la?
Déviation yi mooy tali yi ñuy dugal ci biir kii yi.
Ah ok.
Ba tey mënul pare. Économie dee na Ginnaaw Raay. Borom cantine yi, magasin yi, bu ñu indee bagage, des fois jéggi raay lañ ko fay parce que camion yi du xaj pour dugg biir Ginnaaw Raay. Ñu tëj buntu yëpp. Tey su ma taxawoon fii léegi bëgg a dem Ginnaaw Raay, taxi bu ma wax, xam nga lu may wax? 3000. Te fii ak géej Pikine xam nga ni sorewul. Mais boo fayul 3000, 4000, ndax naqare bi mu naqaree dem. Sonn nañ ba fi sonn yam, barki Rasulullahi, sonn nañ ba fi coono yam. Ndax ñun respecté wuñ ñu, ñun waa surtout Ginnaaw Raay, ñun respecté wuñ ñu. Donc daaw, nawetu daaw, ci tunnel bi foofu noonu sama koñ, am na benn boy bu fa daaw ba bu fa dee, Basirou Sarr. Ba tey Mountaga Sy ñëwu fa, mooy directeur APIX, ba tey jaaru fa. Récemment weer bi ñu génn nii, seen liggéey boobu, station pompage fi ñu ko war a def, miiru maternité bi daanu na, ba tey Mountaga Sy ñëwu fa.
Seen travaux yee ko daaneel.
Travaux yee ko daaneel. Ba tey Mountaga Sy ñëwu fa. Te avant loolu, ñoom bi ñu bëggee def foofu tunnel bi, foofu du yoon buñ ko war a def, mais dañ leen a ñëw indiqué leen fi nga xam ñun foofu lañ ko bëgg, ñu bañ, jaay ñu doole. Tey boo demee Chine, aéroport bi nekk ci biir géej gi, lan moo ko def ci biir géej gi? Premier jour bi ñu taxawee ni dañoo bëgg a dédommager ñi fa dëkk, ñu xool benn liir, dañuy bëgg a dédommager ñi fa dëkk pour defee aéroport bi. Jour boobu 900 personnes dee nañ. Xeex bu métti, c'était en 1981. Jour boobu ñëpp, waaye 900 personnes dee ci benn jour pour yëkkati bi leen bëgg a yëkkati pour def aéroport. Gars yi bañ, ñu rey ci 900 personnes. Président bi génn ni man kat bëgguma woon lii, ñun ñëpp defar la ñu bëgg, mais comme demee na nii garaawul. Ci la xàllee géej gi 5 kilomètres ci biir géej gi, def fa aéroport bi. Tey Macky Sall bu ñëwee Ginnaaw Raay bëgg faa def tunnel, ñu ne ko ñun fii arrangé wuñ parce que fii yoon ndox la. Yow foo xam ni chaque at dafay taa, napp bi boo gasee tuuti gis napp, ñu bëgg faa def tunnel. Ñu ne leen bu leen fi def tunnel ndax fii baaxul. Ginnaaw Raay mairie ñëpp génn, ñu jaayante ñun dëgër bopp ba def ko fa.
Ci la inondation bi sonal na leen.
Non, booy gisoo ko fa dee daaw, Basiru. Dee na fa. Liggéey ba wàcc di jéggi surux ci biir foofu la ñàkkee bakkanam. Te waxoon nañ leen ko ne bu leen ko fi def. Déjà foofu miiru maternité ba fa la daanoo. Te ñaar yi may wax, ñaari incident ba lay directeur APIX tegu fa tànkam. Waa ndax loolu bokk na ci respect. Terrain bi rek moo leen amal njariñ, na terrain bi jàll rek, li ci des seen yoon nekk ci quoi.
Foo natt jafe-jafe yi waa Pikine di dund rek, weesu na ko. Damay woo nag Ousmane Sonko, parce que jeunesse Pikine ay bañkat lañ te bëgg nañ ko gis mu ñëw Pikine, parce que 2 millions lañ. Mënoo gañe Dakar, mënoo gañe Sénégal te doo gañe Pikine. Pikine 2 millions lañ, mooy ville bi gën a populaire ci Sénégal.
Pastef am na fa doole.
No, amu fa doole. Déjà ki nekk waroon dem ville, ma ngay sekk, candidature am dañ ko rejeté. Xam nga Pikine amu fa doole. Ousmane Sonko na ñëw Pikine, loolu mooy dëgg, am fa base, parce que mënoo gagné Sénégal te doo gagné Dakar. Donc ma koy woo, di woo Guy Marius Sagna, di woo Abdou Karim Gueye, di woo waa Y'en a marre. Sensibilisation bi dafa des Pikine. Nanu ñëw Pikine ut fi ay base, bu fekkee ni bëgg nañ changer li nga xam ne moo fi nekk. Loolu mooy dëgg. Mënoo gagné Sénégal te doo gagné Pikine bi nga xamante ni, xam nga, 2 millions d'habitants lañ. Donc ma leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw ut base, conscientiser la masse, parce que nee naa leen révolution combat à vie la, du lu ñuy bàyyi, voilà.
Mbégte la woon ñu dalal la ci ASID TV, la chaîne des patriotes. Ñu bàyyi la ak sa kàddu tàggatoo.
Fi may tàggatoo mooy ñii di wax waxi parrainage, gars yi nañu bañ, jarul xeex, jarul xuloo, nañu boycott élection yi, parce que CEDEAO mi nga xam ne moo ñu tënk moo taxaw daaw jox délai état bu Sénégal 6 mois pour ñu éliminer parrainage, ndax amuñu ay matériel yu mën a saytu signature. Danger bi ci njëkk a nekk mooy man mën naa yor xaalis bu bari, bokk APR, dugg sa biir kër, ku ne ma jox la 10 000 ne la signal ma, te buñ demee te ñay vérifier, gëm naa ni liste Benno Bokk Yaakaar yi kese la ñuy vérifier. Di ki des képp ku jege seen tur yi sax dañ lay baare. Nañu bañ parrainage yi. Ki taxaw nag bëgg laa sàcc, teg bakkanam pour bëgg laa sàcc, bu la ko jaralee, yow mi ñu war a sàcc, du sàcc du fa am. Mbaa dégg nga li ma la wax? Ki taxaw bëgg la sàcc, lim ko jaral ba mu bëgg la sàcc, yow bu la ko jaralee, yow mi ñu war a sàcc, kenn du la sàcc. Bu fekkee ni parrainage bi ñii nanguñu ko rejeté comme ni ko CEDEAO waxee daaw, xoolal, nañu boycott élection yi, nañ ko bàyyi élection yi. 2 ans yàggul, 2024 bokkul mu dem. Lii rek laa amoon lu may jeexale et di nuyuwaat ñëpp, di leen wax tamit ngeen dem bindu ci liste yi balaa ñu koy clôturer, ngeen dem bindu. Pikine bëggatuma Benno Bokk Yaakaar gañe fi. Yaa jëf.
Jërëjëf. Kon mbégte la woon ñu dalal la woon ci ASID TV, di leen joxaat dog daje ak suñu beneen gan.
ASID TV, la chaîne des patriotes.